Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci benn scandale bi nga xam ne kuñ dippee Dora Baldé namoon na ko amat biir LONASE, te loolee directeur bu DCMP moom moo daal di dimbale Sénégalais yi ba kookee détourné wut lu tolloog 29 milliards de francs CFA. Si li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye ne ki ñu dippee Dora Baldé, ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di nekk directeur général ci société bi ñu dippee LONASE, ne kookee daa waxoon que ne day tabaxal lu tolloog 4 immeubles société boobee ñu daal di dippee LONASE. Ne si li ni mel nag, kuñ dippee Dora Baldé, au lieu que mu daal di def appel d'offre jëmale ko ci société yu nama daal di tabax 4 immeubles yooyee, ne kookee di Dora Baldé daa amaloon liñ dippee marché gré à gré, maanaam moom moo tànnoon ci teyaayu bakkanam ñaari société yi nga xam ne ñooñee ñoo namoon a amal travaux yi jëmale ko ci 4 sociétés yooyee. Ne kookee di Dora Baldé, ngir layal lu sabab mu daal di amal akub marché gré à gré, ne kookee daa waxoon que ne marché boobee munta xaar ndax daa am urgence. Ne kookee tamit lu mu waxaale woon moom ak ñaari société yooyee ngir ñu daal di koy tabaxal lu tolloog 4 immeubles, ne ñooñee dañ ko waxoon mu daal di leen di jox lu tolloog 29 milliards. Ne si li ni mel nag, directeuru DCMP ginnaaw ba muy saytu ndax contrat boobee jaar ci diggante ki ñu dippee Dora Baldé ak ñaari société yooyee baax naam déet, ne kookee dafa gisoon ko ne contrat boobee baaxul santut Yàlla, ndax ne directeur bu DCMP daa waxoon ko ne lay bu kiñ dippee Dora Baldé amaloon daal di wax ko ne dafa am urgence, te loolee moom moo sabab mu daal di amal akub marché gré à gré, ne lay boobee dëppoowul ak lu am, ndax ne foofee dafa amoon akub délai d'exécution bi nga xam ne dafa tolloon ci 30 mois, te ne akub délai d'exécution bu tollee ci 30 mois foofee amul benn urgence. Ne li ni mel moom moo sababoon directeur bu DCMP daal di dog contrat boobee jaaroon ci diggante ki ñu dippee Dora Baldé ak ñaari société yooyee biir LONASE. Ginnaaw li ni mel, kookee di Serigne Saliou Gueye daal dinay sulli akub coow lu jaar ci diggante moom ak ki ñu dippee Barthélémy Dias ginnaaw bañ ko falee maire foofee ca Dakar. Si li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye ne ci journalam bi ñu dippee Yor Yor la fësaloon convention yi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante LONASE ak yenn ci influenceurs yi nga xam ne seen liggéey doonut woon lenn lu dul saaga kookee di président Ousmane Sonko. Ne ginnaaw ba mu fësalee xibaar boobee la ki ñu dippee Mati Trois Pommes daal di fësal que ne daa am aku convention bu jaar ci diggante moom ak mairie bu Dakar. Kii di Serigne Saliou Gueye ne convention boobee dëgg la ne am na te mosu koo nëbbu kenn. Ne convention boobee daal di jaar ci diggante moom ak mairie bu Dakar, ne lépp lu ko waroon ci contrat boobee moo ngi ko doon amal. Waaye ne ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias jàppante kookee di président Ousmane Sonko ci réew mi di Sénégal, ne convention boobee journalam bi ñu dippee Yor Yor signé woon ak mairie bu Dakar taxul woon mu bañ a continuer di défendre kookee di Ousmane Sonko, di wax que ne kookee di Barthélémy Dias moom moo ko daal di tooñ. Ne ginnaaw ba muy amal li ni mel nag la kookee di Barthélémy Dias daal di jékki-jékki daal di dog convention bi nga xam dafa jaaroon ci diggante journalam bi ñu dippee Yor Yor ak mairie bu Dakar. Te ne kookee di Barthélémy Dias ba muy amal li ni mel fayu ko woon benn dërëm ci li nga xam ne jotoon na ko koo liggéey. Waaye ne si li ni mel topp ci kookee di Barthélémy Dias ci yoon, te ne xaalis boobee daal dina ko koy bal ci xol bu sedd. Te ne tamit convention boobee jaaroon ci diggante journalam bi ñu dippee Yor Yor ak mairie bu Dakar, ne mosu koo nëbb ci réew mi di Sénégal, ndax ne ci norme la ko defee woon moom ak ñooñee. Ginnaaw li ni mel, ci plainte bi nga xam ne ki ñu dippee capitaine Touré daal dina koy déposé, daal di koy jëmale ci scène bi ñu dippee Anita TV, si lu ko ñooñee daal di sosalee, daal di wax ko ne kookee ginnaaw bañ ko falee te amagul sax 2 mois, daal dinay bëgg a jënd benn terrain bu toll ci 300 mètres carrés ci biir cité Biaye gi ci lu tolloog 200 millions de francs CFA.
Mbir moomee nag am na lu yees, ndax kookee di capitaine Touré, ginnaaw ba mu déposé ak plainte fi ñu dippee cybercriminalité, ñooñee daal dinañu géolocaliser kookee di Anita TV, te ñoom ne kookee daal dinañ koy daal di localiser ca Nouvelle-Zélande, ca Bruxelles, ca Doha maanaam Qatar, ci biir Dakar, ci biir Sicap, ci biir Yoff, ci biir Casamance ak même ca biir RTS. Ci xibaar boobee waa cybercriminalité daal di fësal nag, képp ku ci amal ab ñàngat du foofee ngay sukkandiku daal di wax que ne ki ñu dippee Anita TV benn nit kese la wala kookee ab groupe nit la. Waaye tamit ci xibaar boobee mën nga see daal di sukkandiku daal di wax que ne kookee di Anita TV nit la ku am influence, waaye tamit nit la ku am koppar, ndax kookee daa nekk bitim réew ci pays yi nga xam ne dañoo am koppar lool. Waaye tamit kookee ci biir Sénégal fépp bépp gox ak goxaat moo ngi fa am akub présence. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante ku daal di jaar ci diggante kookee di président Ousmane Sonko en tant que président parti bii di Pastef ak autorité français yi, te loolee moo ngi bàyyeekoo ci événement bu xewoon ci Camp Thiaroye en 1944. Événement boobee lu ko waraloon moom mooy que ne ci guerre deuxième guerre mondiale bi, réewu France réewu Allemagne da koo dominé woon ba commencé di conquérir ay territoire am. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee ñu dippee De Gaulle dawee woon France daal di ñëw Afrique, daal di fi recruter ay soldats ba noppi dippee leen ay tirailleurs sénégalais. Tirailleurs sénégalais yooyu nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sabab réewu France ak ñum lëkkaloo woon daal di gagné deuxième guerre mondiale bi. Réew France nag ginnaaw ba mu bokkee ci réew yu gagné deuxième guerre mondiale bi, ginnaaw ba mu andiwaatee soldaaru africain yooyee ko jàppale ba mu gagné guerre bi te ñu dippee woon leen les tirailleurs sénégalais ci fi ñu dippee Camp Thiaroye yi, réewu France daa bëggoon a jël xaalis bu ñàkk solo daal di koy fay soldat yooyee. Si li ni mel nag, soldat africain yi ñu dippee woon les tirailleurs sénégalais dañoo bañoon ba tëdd ci suuf ne réewu France na daal di yokk lu mu leen na ma fay. Si loolee nag réewu France deful lenn lu dul daal di sant soldaalu français yu fi nekk ngir ñooñee daal di rey soldaalu africain yooyee ñu dippee woon les tirailleurs sénégalais. Si naka noonee la soldaaru français yooyee reyee soldaaru africain yi ñu dippee les tirailleurs sénégalais ba noppi bañ leen a reconnaître. Si li ni mel nag la autorité français yi ci semaine bi ñu génn daal di reconnaître que ne six soldats africains yi ñu dippee woon les tirailleurs sénégalais ñu reyoon ci camp Thiaroye, que ne ñooñee bañ leen di rey France lañ doon représenté. Ginnaaw ba autorité français yi amalee li ni mel nag, kookee di président Ousmane Sonko daal dina leen siy tontu. Kookee di président Ousmane Sonko ne français yi nañ xam que ne relation bu jaaroon ci diggante réewu France ak Sénégal daal dinay changé, te ne si li ni mel du réewu France moom rek moo ci am sañ-sañ di wax que ne reconnaître nañ tel wala reconnaître wuñ tel, ndax ne histoire boobee du France kese moom moo ko dund, waaye France ak Afrique ñoom ñoo ko daal di dund. Te ne si lu jëm ci xew-xew bu métti boobee amoon ca Camp Thiaroye en 1944, ne ren réewu Sénégal dina ko daal di màggal ci 80e édition bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.